Y a rien sax dafa mel ni. Bi ci des itam, wa ida qara'ta alquran ja'alna baynaka wa bayna alladina la yuminuuna bil axirati xijaban mastura. Waaw, mag ñi daan nañ ko digle pour kuy xëy ngay jàng aaya boobu, ndax am solo gi mu am solo. Waaw, te moo di boo dee jàng alquran, lépp lu yàllawul wala mu amee lor, Yàlla mën na dox sa digganteeg loolu ndax barke alquran. Waaw, yu mel noonu ñu di ko jox yonent bi, di ko ko sax ba ci faqra'u ma tayassara min alquran, te mooy bu ngeen di jiitee ci nit ñi, dee leen jàng saar yu woyof rekk, saar yi bañ gudd, ndax mën naa am am na ñu feebar ci biir sàppe si, wala am na ñu nga xam ni ñu nga ca jihaad ja, dañoo bëggoon am ci yoolu salaatul jamaa rekk, moo tax ñu ñëw gaaw pour ànd ak yéen ràkk yi te delluwaat ca front ba. Waaw, ñu mel noonu ñu di leen bàyyi xel ba duñu jàngal lu ëpp. Waaw, yu mel noonu benn bu ci ne, mais jàng bi, jàng bi, jàng bi, bi ci gën a yéeme mooy examen de conscience bi. Waaw, mooy bu mujj ba, iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka xasiban. Kenn ku ci nekk Yàlla ni laa jot nga sa kayit, boo ko neewaa mun la jàngal li ci nekk. Règlement de compte amu fi, yow yaay seetal sa bopp li ci kayit gi, nga seet ci loo nekk ak ci foo jëm. Waaw, mu mel ni kon boo seetloo yooyu yëpp te ok, jël kii bi teg ko si. Ok, Cheikh, waxin la rekk ñu bëgg ko tàmbalee, parce que li ci ëpp sax ci leçon bi mën na am suba ci bëccëg, bu fekkee ni yaatu am na, ñu mottalee ko ci bëccëg bi. Te moo di yii nii alluwa yonent bi la concerné, mais mu des nag njàng mi nga xam ne nag alluwa penc mi ñoo ko soxla. Alluwa penc mi itam li ci Yàlla jàngale yépp ci ñaari baat rekk la ko tënk: alam tara ak araayt. Li Yàlla bëgg wax waa penc mi yépp tënk na ko ci alam tara ak araayt. Bu subaa dinañ ci ñëw benn par benn, mais bi ci gën a am solo ñu war ko retenir, dama dégg fan yi ñuy wut lu ñuy naxe nit ñi, naan diw bi mu fi ñëweek léegi réalisé na nangam, réalisé na nangam, réalisé na nangam. Ma ne waaw, alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama dhati al-imaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilad wa thamud alladina jaabu alsoxra bilwaad wa firawna di lawtaad alladina taxaw fi lbilad fa aktharu fiha alfasad fa sabba alayhim rabbuka sawta adab inna rabbaka la bilmirsad. Waaw, maanaa buñ dee nawal nit lu mu def wala lu mu réaliser ci réewam, Te Yàlla tudd na ñi mu tudd ba noppi, tudd na Aad, tudd na Iram, tudd na Thamud, ah, tudd ñëpp ba tudd Firawna. Wa Firawna dil awtaad alladina taxaw fi lbilad. Te ci biir jamono képp ku réaliser lu jaaxal nit ñi wala projet bu gigantesque, ñu ni c'est un projet pharaonique, di wane ni dañ koy tollaleeg la Firawna defoon. Et pourtant ñooñu yëpp ak la ñu def yëpp, Yàlla nee na dina leen caw sawta adab, ndax inna rabbaka la bil mirsad. Waaw, Yàlla nee na ma tiim yëpp, ndax bu fekkee da ngay tabax dëkk yëpp te gor yëpp nga toroxal leen, Yàlla nee na nga am affaire ak man. Waaw. Ba tax na kon nag bu ko defee kenn ku nekk nag yor sa laara, sa kaala. Waaw, ku ne di téléleli téléleli nangam, parce que dig nañ la rek dinañ la sarax nangam. Daf ko jar, daf ko jar. Waaw, nee nañu président nee na dinañu sarax 7 milliards. 7 milliards yi dañoo xam fu mu jóge, ñi ko fi indi, lan moo taxoon ñu indi ko fi. Problème mu Sénélec bi ñu am, courant yi coupé un peu partout, ak li ñuy fayloo nit ñi kenn xamul nu mu toll, ak route yi inondé un peu partout, nit ñi amuñu fu ñu jaar, oto yi amuñu fu ñu jaar. Waaw, yooyu yëpp foofu la gënoon jekk, foofu la gënoon jekk. Waaw, foofu la gënoon jekk. Waaye dem ci borom tañ laa yi rek, kenn ku ne dayee la ay nangukatu àddiyaam, ñuy lay wax di la Tiwaawan nag moom da ngay defe ni meeting a xew. Waaw, ñi ci des sax correct nañu, Njaasaan correct nañu, Cenaba correct nañu, un peu partout ci Tuuba it sunu maam bu baax ba wax na la mu koy wax, et c'est très très clair. Waaw, ni ko bu fekkee ni def nga fi lu nekkit, ma di la yëgal ni élection mosu fee am ba nga gañe fi. Loolu li mu firi lan la? Ce qui veut dire que mën na ni, parce que dama gis sànq ministre de l'Intérieur di ko wax naan dafa dem Arabie Saoudite, gis fa benn genre musée boo xam ni musée islamique la, la fa nekk yéeme, mu demandé roi bi pour ñu defal ko musée bu mel noonu ci Sénégal, ndax mais Sénégal am na leneen lu mu tal lu dul musée. Yonent bi it li ñuy dunde ci moom duñ ko jaar ci musée, ndax li xew nii yonent bi bi ko Maodo di sonne, Serigne Touba di ko sonne, mais boobu ñoom xamuñu woon luy musée. Seen yitte rek ak seen taxawaay lañu def ba nit ñi yegg fi ñu yegg tey. Waaw, ba tax na kon nag bu ñu bëggee nax nit ñi di ko jaar fii ak wax yu kenn xamul, doxul, doxul. Moo tax jël naa ay disposition. Fontu baaxul, fontu baaxul, parce que loolu Mimi Touré wax ni bu ñu accepté candidature Amadou Ba, booy boo ñu jàpp ni accepté nañu troisième mandat bu Macky Sall. Elle a parfaitement raison, elle a parfaitement raison. Ba tax na kon nag duggaguma woon ci biir yëf yi, mais bay boo ngeen pare. Waaw, parce que fontu baaxul, on en a assez. Waaw, pare leen daa wax sëriñ si fii yëpp lu ñu jàng-jàng naa ko.